Yi seetaan ci Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Tey nag ñu ñëwaat fii ci Géejawaay, seet siwaat ki nga xamante ne rek mooy El Hadj Modou Cissé Wadduha. Ñu gën ko ràññee rek ci li nga xam ne moom lay yëngu, muy li nga xam ne mooy wàllum faj ak wàllum ñaan. Dañ koy daal di bàyyi rek sans tarder mu nuyoog mbokk yi ñuy seetaan, ñu daal di wéyal li nga xam ne mooy suñu waxtaan. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Alhamdulillah, subhanaka la xilma lana illa ma xlamtana, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahul qawli. Soxna Ramatulaay, nu ngi lay delloo nuyoo lu bëri bëri, macha Allah. Di nuyu soxna Jaara, di nuyu Babacar Ndiaye Soda, waaye di nuyu équipe Infos bi yëpp, macha Allah. Di ñaan fu kàddu àgg rek nu jàng Fatiha ak xul huwallahu ahad. Bi nu ko defee xaddiya si sallallahu alayhi wa sallam, nu def ko xaddiya si bépp néewu jullit boo xam ne ma nga barsàq. Yàlla di yeesal seen yërmande, Yàlla di yeesal seen njëggal. Di ñaanalit way tawat yëpp si barke Allahu saafi, Yàlla woyofal yaram yëpp, macha Allah. Ñi caabi féete gannaaw te nu yayoo ixlaas, Yàlla bette leen ak ixlaas. Ku si nekk luy sa aajo te doon aajo bu diine ak ngor gërëm, Yàlla bette lay xéewal ba xaajo boobu faju fa tabarak la. Jërëjëf soxna Traoré.
Ay ci sëñ bi, ginnaaw bi nga xamee ne nuyoo nga rek, dañuy daal di ñëw ci waxtaan bi. Tey nag fi ñuy njëkkee mooy rek ci kitaabu Wadduha bi nga xamante ne rek muy livre boo xamante ne muy livre alxuraan boo xam ne yaa ko bind, muy ay jàngale yu si nekk yu am solo. Ñu bëggoon rek nga ñëwal ñu ci tuuti.
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax rek, ndax duna wax bind day des, te kitaabu Wadduha lu nu siroon la depuis 2011. Yàlla kàttan na nu nekk si ba 2014 la génn. Yàlla defal nu sutura mu wër cinq continents yëpp, macha Allah. Waaye comme day loo xam ne nit ñaa ngi koy yittewoo, deuxième édition bi sax mu ngi si yoon, du yàggati incha Allah. Mais première édition bi ba léegi nit ñaa ngi koy yittewoo, te mooy ni nga ko waxee, livre la boo xam ne 313 pages la, te lépp ay ñaan la. Ki nga xam ne dafa jàng français man koo jëfandikoo, ki nga xam ne biir macha Allah dafa jàng arabe man koo jëfandikoo. Ay nawaafil lañu si tënk, yenn si ay nawaafil, indi si lenn si secret fatihatul kitab, lenn si secret suratu yasin, yenn si ay kayfiyaat yoo xam ne dina dimbalay njaboot. Boo gisee lu bëri loo xam ne nu ngi koy partage si réseaux sociaux yi si ay ñaan, moo xam ne waa fii la wala ay askar yu si bëree bëree bëri, macha Allah, am na si yoo xam ne tënk nañ ko si kitaabu Wadduha, macha Allah. Muy livre boo xam ne depuis 2014 ba léegi, macha Allah, Yàlla ngi def nit ñaa ngi koy yittewoo, alhamdulilah.
Ay ci sëñ bi, ginnaaw bi nga xamee ne rek jóge nañ ci li nga xam ne rek mooy livre boobu am solo boobu di kitaabu Wadduha, dañuy daal di ñëw rek ci li nga xam ne rek mooy wàllum faj mi. Ñu dugg rek ci li nga xam ne mooy nerf sciatique, ndax bëri na lool jamono ji li muy sonal doomu aadama yi.
Alhamdulilah Adja, ni ñu ko wax rek bi dañuy dongoy daara, macha Allah, sunu daara nekk géej waay buntu li si Maam Limaamu Laay. Si mbaaxam bi nu demee ba liggéey bi gën a yaatu it, nu def ay boutique yoo xam ne macha Allah, lépp lu nit yittewoo si kattanu Yàlla su demee mën na ko fay fekk. Nga nu gis ne jamono léegi wére di gi yaatu na lool, macha Allah. Di ñaan Yàlla wéral yaram yëpp, ma Yàlla si ñëpp rek wa samay wa taarix yi juróom-ñaari yoon baax na lool. Bu fekkee ka la koy bindal it sol na lu weex sa lay gën. Képp ku tawar rek nga di koy naan, boo si mënee di togg ruy tamit, ndax tawat yu bari léegi boo dee seet seyaatin daf say am pourcentage, mooy tax jagadi yu bëree bëree bëri, macha Allah. Côté médecin mën na xool côté bu nekk, mën na gis tuuti wala mën naa am du gis dara, te yow da lay wóor ne macha Allah am na looy woyaale. Mooy tax lépp lu nit di ñaan rek na si boole waale ordonnance alquranul karim. Frotté nerf sciatique bi, macha Allah, nga xam ne base bi lu si ëpp si xabatu sawda la. Moom it mu ngi nii, macha Allah, mu ngi si boutique yi, boutique Wadduha yëpp, moo xam Point 1 Tëngéej, moo xam fii Géejawaay la, fu si waay dem rek si kattanu Yàlla dina ko fa mën a barkeloo, macha Allah.
Te bu ñu jógee rek si nerf sciatique, dañuy ñëw rek ci li nga xamante ne rek mooy faiblesse sexuelle, ndax bëri na lool nit lu muy sonal lu si gën a ëpp jeunes yi jamono ji.
Alhamdulilah, wallaay wallaay, muy phénomène boo xam ne xam naa ku waxoon génération 60 bi wax leen léegi nit xale dinay am 30 ans naan yëgatuma sama bopp, dinañ ne àddinaa ngi bëgg a tukki. Fa tabarakalaa nu loolu nag nan koy waxee rek, y a quelque chose.
Quelque chose boobu nag war na noo lijjanti fan la, macha Allah, ngir nuy gën a am sutura ba ñiy ñëw si kanam man di mucc si loolu, macha Allah. Lii frotté la moom it, boo xam ne kéemtaan lañ ko tuddee, macha Allah. Moom it day dimbale borom kër. Mu ngi si boutique yi. Am na si loo xam ne sirru naa la tudd, moom it day dimbale borom kër, mu ngi si boutique yi. Am na sa loo xam ne bii muraake la tudd, day dimbale borom kër, moom it mu ngi si boutique yi, macha Allah. Waaye daal mbir la yoo xam ne ñi koy jël ñëpp nu ngi si yëg seen bopp, macha Allah.
Bu ñu jógee foofu rek, sëñ bi, dañuy ñëw ci li nga xam ne rek tamit mooy ndoxum siti.
Waaw, macha Allah, ndoxu siti muy ndeyu jàngoro yi. Tawat yu bëri boo ko seetee am na lu mu bokk ak siti. Moom it am na si lu nu tuddee buru siti, macha Allah, muy lumu lumu ñi nga xam ne bii day traité waale lu bëree bëri bëri, macha Allah. Ballonnement, manque d'appétit, yooyu yëpp fa tabarakallah daf koy traité waale. Moom it mu ngi si boutique yi, muy lumu lumu fa tabarakallah.
Bu ñu jógee foofu rek dañuy ñëwee ci li nga xamante ne rek mooy wàllum saytaane.
Alhamdulilah, mbiru seytaane, li ni sama loxo cuuraay la, maa ngi koy tuddee sama séeréer, sama xarit yi séeréer yi, cuuraayu séeréer, macha Allah. Waaye macha Allah, dem na fu nekk si àddina, dem na fu nekk si àddina, ndax foo ko saxaar doo fanaananoog seytaane si kattanu Yàlla. Mais foo ko saxaatal doo fanaanoog seytaane. Moom ñi koy jëfandikoo ñëpp xam nañ ko, macha Allah. Te it yéene nañ ko ñeneen ñi ko xamul. Ni mu amee cuuraay ni la amee frotté boo xam ne Wadduha Sifa lañ ko tuddee, muy frotté boo xam ne lañu ko liggéeyee. Suratul Kahfi bokk na si, Watini ba naa si bokk na si, lim bu takku si Fatiha bokk na si, def si xabatu sawda ak yeneen yeneen ak yeneen yu bëri yoo xam ne moom it ki nga xam ne saxaar arrangé wu ko, macha Allah, saa yuy bëgg a tëdd rek su ko frotté woo, macha Allah, dina moom boppam guddi gi yëpp, macha Allah. Moom it mu ngi si boutique yi, muy Wadduha Sifa, muy frotté boo xam ne it macha Allah dem na fu nekk si àddina bi.
Sëñ bi, bu ñu jógee foofu rek dañuy ñëw ci xale yi nga xam ne yi si ëpp, mun naa ne sax élèves yi nga xam ne dañuy jàng seen xel di xaw a naqari lool, lan nga leen mën a baaxee?
Alhamdulilah, moom la ni wax kiis li nga xam ne day raxas xelu xelel ak liy tax duy fàtte wala muy jaxasoo. Loolu lu nu yàgg a prévoir la, ndax am na ñu nuy wooye xaritu njaboot gi. Tey macha Allah xel day tilim yenn saa yi wala muy mel noo xam ne macha Allah boroom jàpp dara wala muy connecté wu si dara dafay jafe. Kiis bi nag macha Allah alxuraan la, ku ko am yaa koy defaral sa bopp. Enveloppe bi ñaari feuille moo si nekk, feuille bu mag ak bu ndaw. Bu ndaw bi moom ngay def ndox bu bari di koy naan, booy naan naan ba màndi, buy naan naan ba màndi. Bu mag bi mooy li nga xam ne saa yu xëyee def si njëkk a naan, buy tëddit mu mujj see naan. Macha Allah, bii day raxas xel ba lay day tax duy fàtte wala muy jaxasoo. Ni ma yàgg di waxe rek, nan di naan dal njaboot gi si alxuraanul karim, tàmbalee ko si ba soxna yégee ne jël naa bés, ngay koy léemu wala ngay bind di koy jox muy naan. Waxoon naa fi ku soxna jël bés te nga dëkk ak moom, boo ko xamee rek weer bu nekk su la yombee bindal juróom-ñeenti ayatul kursi mu di si naan ba màndi ba fu mu jeexee, ba 9 mois yi mat si kattanu Yàlla. Yàlla danay def loolu nekk si biiram du dëkkandoog seytaane. Nu bal ma si kàddu yi, da nga gis ñoo xam ne dañuy juddiwaale ak yambar ak yembadi ak tooy, comme ni ñu koy waxee, doon ñoo xam ne dañuy doon ñu bàyyandiku. Loolu lu si bëree bëri, macha Allah, am na lu leen dugg loo xam ne loola ëpp na leen ba tax na nit war a mel carrément day jafe nu mel ko. Kon nan di gën di préparer njaboot gi fa tabarakallah, di leen gën a aar, di leen gën a defar. Boo gisee léegi ñu si bëree ngi xëccoo oto bu rafet, kër gu rafet, salon bu rafet, waaye njaboot gu tege si siraatul mustaqiim a gën lépp àddina ak li si biiram. Njaboot gu tege si siraatul mustaqiim moo si gën, nax soo dundandoo ak moom da ngay noppalu. Tey saa yoo ko jiitoo mu la yónnee ay xaddiya, te xaddis wax na nu ku fi bàyyi njaboot bu baax lu mu la ñaanal day agsi. Kon macha Allah, lu ñuy xëccoo te nan si boole njaboot gu jub, njaboot gu baax, njaboot gu tege siraatul mustaqim fa tabarakallah.
Ay ci sëñ bi, kon egsi nañu ci fin émission bi rek, ñu daal di lay bàyyi rek nga tàggatoo ak mbokk yi ñuy seetaan, daal di joxe waale li nga xam ne rek mooy adresse yi ak numéro yi.
Alhamdulilah, xam naa wax leen ne produit yi nu wax yu si bëree bëree bëri tudd na ko, ay gàllaaj yu bëtëng fi, luy woyofal yaram, luy toj liggéey, luy faxas cat, Yooyu yëpp macha Allah. Mais ku dugg si wadduha.org, wadduha.org, ku fa dugg da ngay gis lépp loo fa soxla rek, ndax cuuraay yu saytaane ni ma amee, cuuraay ouverture noonu la amee, parfum ouverture it am na, parfum cat, yooyu yëpp macha Allah mu ngi si boutique yi macha Allah. Lim yëpp du xaw a yomb, waaye képp ku dugg si wadduha.org, lépp loo fa bëgg a xam di nga ko fa xam fa tabarakallah. Lépp lu si nit amit, nu ñaan nan koy ñaanee toujours rek Yàlla jiitu nu si ba mu barkeel, ndax dina di wax ne it compte barke lu ama ama am solo la, te mooy lépp loo sos wala lépp looy def rek Yàlla sotti sa barke ba lu seen jëfandikoo fa tabarakallah yegg si boppam. Loolu yi dañ si sant Yàlla bu baax, ba loolooy tax Alxuraan nu jël soraat yi bëri na, waaye nu jël soratu Duha dippee ko sunu entreprise, ndax da si sàkku barke wala saw fa yoxtika rabbuka fatarda. Yal na nu ko Yàlla defal, defal leen ko, defal ko jullite àddina bi yëpp. Alhamdulilah. Lu jub si kàddu yi nu sante ko Yàlla jalla jalaaluhu, lu si safaanu nu ngi koy jéggalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulilahi rabbil alamin.